Salaamaaleykum mbokku internet yi, jeudi 25 novembre 2021, ñu ñëw ak yéen ci revue de presse bi. Waaye laataa loolee, kuy gan ci page bi, ñu ngi koy ñaan mu abonné, bës cloche de notification bi, nga xam ne lu ñu dugal rek moom mii dina ci jot. Ngeen di commenter, di aimer, loolee tamit dina yokk doole page bi. Ñu door revue de presse bi, dooree ko groupe Futurs Médias. Record yéenekaay la ñuy jël, ma nga fësal Krépin Diatta ca xët wu njëkk wa. Xibaar bi nag neexul, ndax moom mii di Krépin Diatta, kaan bay amee ca Cameroun ak lii di barrage Coupe du monde yi mën na koo wuute. Moom mii di Krépin Diatta, ligament croisé moo ko dal, muy blessure boo xamante ni ku mu dal, lu mu gàtt-gàtt di nga toog ay weer door a dugg ci terrain. Moom mii di Krépin Diatta nag, bu loolee amee dina mitti lool ci Sénégal, ndax élément clé la ci équipe nationale bu Sénégal. Waaye fii ci Sénégal, jàkkaarloo dina fi am ci làmb ci diggante kii di Tapha Tine ak Boy Niang. Loole nag, lu ci tolloog 300 policiers dinañu teew ca stade Iba Mar Diop ngir yëf ya yëpp yemb. Loolee tamit, ñii di mbër yi, bu ñuy génn seen kër, dinañ leen escorter ba ñu yegg ci stade ba ngir mu bañ a am dara lu ko gàllankoor. Ñu jugee Record yéenekaay, jël Stade yéenekaay. Dortmund de toog na ci mbir mi, muy lan? Ligue des champions. Kon Erling Haaland kat du demati ca Ligue des champions ba, waaye ñoom ñii di waa Dortmund, Ligue Europa la ñuy jëm. Manchester City qualifié na, Real de Madrid qualifié na, Inter qualifié na, ña ngay xaar nag huitième de finale yi. Waaye ancien attaquant bii di Eskay nekkoon fële ca Liverpool, ma ngay wax ci ñancoo Sadio Mané. Nee na Sadio Mané daal jaaxal na ma, ndax forme bi mu indi woon fii ci Liverpool ba léegi ma nga ca haut niveau. Moom mii di Sadio Mané ma ngay doxal bu baax a baax. Kii di Jürgen Klopp nag moom, biñ ko laajee ci Afrique, nee na Afrique des tournois bu ndaw moo fay am. Kon nag kii di Jürgen Klopp ma ngay saboté CAN bi war a amee fii ci Afrique. Loolee nag li ko waral du lenn lu dul moom clubam boobee mu yor di Liverpool dafa bëri ay Africain. Ñu jugee Sénégal wutali France, fekk fa L'équipe. Messi ak Neymar la fësal ci xët wu njëkk wa. Da leen di xas nag, nee na leen yéen ñaar ñi ñëpp seen doole buñ ko boolee, Gabriel Jesus moo leen ëpp doole. Li ko waral nag du lenn lu dul démb bi ñuy jàkkaarloo muy Paris ak kii di Manchester City, Paris da ko mëne 1-0, Mbappé moo dugal. Ñu dem tuuti, kii di Raheem Sterling égalisé. Kii di Guardiola woo Gabriel Jesus ne ko kaay dugg. Ba mu duggee nag, lijjanti match ba, dugal bii bi may ndam waa City. Loolee moo tax journal bi waxee noone. Ñii di waa Marseille nag, ginnaaw bi ñu amee ñeenti match nul ci Ligue Europa, tey jii dañuy génn dem Turquie fekki Mbaye Diagne ak waa Galatasaray. Li leen war nag du lenn lu dul jéem a am ndam ngir mën a sàmm seen qualification. Tey bu ñu gañee rek, yëf yi yëpp ci seen tànk lay nekk. Ñoom nag waa Marseille war nañoo am ndam, ndax sama waa ji Modou Gueye Seck. Ñu jugee France wutali Londres, fekk fa Daily Express Sport. Daily Express Sport ma nga fësal Pochettino ca xët wu njëkk wa. Moom nag day xaar, ndax Paris nee na xalaatul di ko bàyyi ci milieu saison bi, xaajte saison bi ñu koy bàyyi muy dem. Loolee bokkul ci seen xalaat. Loole tax na ñii di waa Manchester United ñee nañ nag dañuy wuti ku ko yorondeegum ba saison bi jeex, ñu mën a jëli doomu Argentine bii di Pochettino, ndax joueur yey jongante ca Manchester nee nañu Pochettino la ñu bëgg mu coacher leen. Ñu jugee Londres wutali Espagne, wàcc ca capitale ba di Madrid, fekk fa Marca yéenekaay. Au rythme de Kroos et Modric. Ñii di waa Real de Madrid nag, ci tànku Kroos ak Modric la ñuy dawee, ndax ñaari milieu de terrain yooyee ña ngay doxal fële ca Real de Madrid. Real nag mooy équipe bu espagnol bi njëkk a qualifié ca huitième de finale ya. Ñoom ñii di waa Real de Madrid nag, première place bi wóoragul ba léegi. Dernière journée bi lañ koy football contre kii di Inter. Loole nag buñ ca amee ndam wala nul rek, jël première place bi. Démb nag ñii di waa Real de Madrid dañoo doxantu fële ca Sheriff, dóoru ko 3 bal ci dara. Toni Kroos moo dugal, Alaba ak kii di Karim Benzema. Loolee moo tax Real de Madrid validé billet bi ko yóbbu ca huitième de finale ya. Fële ca Argentine nag, ba léegi fàtteeguñu kii di Diego Armando Maradona, ndax bi mu génnee àdduna ak léegi mu ngi toll ci at. Ba léegi nag ñoom ña ngi koy jooy, fàtteeguñu ko. Ñu jugee Marca yéenekaay, jël AS yéenekaay. Sheriff bi nag du kenn ku dul Real de Madrid, ndax kat dafa dem ca Sheriff dóor ko dóor yu métti. Alaba ma njëkk a dugal nag dafa génn ak blessure. Loole nag jaaxal na waa Real de Madrid. Ñii di waa Atlético de Madrid, ñoom nag njàqare ñoel na leen, ndax li ko waral du lenn lu dul défaite bi ñu am démb. Loolee tax na poule ba ñoo jël ndàdde. Ñoom ñii di waa Atlético de Madrid, pour ñu qualifier nag, il faut ñu dóor kii di Porto ma ñuy fekk ci dernière journée ba, te loolee du yomb. Ñu jugee Madrid wutali Barcelone, fekk fa Esport. Barça nag ma ngay jéem ci gone gi di Arthur Cabral nekk ca FC Bâle. Doomu Brésil la nag, waaye ñii di waa Barcelone ña ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax gone gi xale bu ndaw la, waaye ren jii 13 match la am, am 13 bii. Loolee tax na waa Barcelone bëgg koo indi ca équipe bu Barcelone ba ci weeru janvier bii ñu jëm, ngir mu ñëw dolli dooley attaque ba. Ñoom ñii di waa Barcelone nag nee nañu waa FC Bâle da ngeen ñu koy jox ci 20 millions d'euros, ñu fay ko nuñ ko mënee. Loolee la Barça bëgg ngir dolli dooley attaque ba. Ñu jugee Sport jël Mundo Deportivo. Ansu pour minute. Ñii di waa Barcelone nag ña ngay jéem lu ñu mën ngir lan kii di Ansu Fati bu ñuy dem fële ca Bayern de Munich, moom mii mu ànd ca ñay dem.
Loole nag médecin ya koy faj ña ngay baral jéego yu ngir mu dem. Moom mii di Ansu Fati xam na nag njëriñ gi nga xamante ni match boobee am na ko. Kon nag ñii di waa Barcelone dañoo bëgg a def comme ni ñu defoon ci Ousmane Dembélé. Xam ngeen ne Dembélé gaañu gaañu bii mu amoon waroon na romb fii mu door a wéer mën a ñëw di football, waaye dañoo baral paj ga mu mën a ñëw léegi. Loolee nag lañ bëgg a defal kii di Ansu Fati ngir mu mën a ñëw ca teel, ndax kat bu ñuy jongante ak Bayern de Munich mu mën a dem fële ci Allianz Arena ngir jàppale waa Barcelone. Kii di Gavi nag ña ngay jéem nag ngir lan xaatimal ko beneen contrat ngir làq ko fu yàq yeggul. Ñu jugee Espagne wutali Italie, wàcc Rome, fekk fa Corriere dello Sport: libération pour l'Inter. Ñii di waa Inter nag tekkeeku nañu ginnaaw bi ñu toogee 10 at demuñu ci huitième de finale Ligue des Champions. Loolee nag dem nañu ca. Ki ñu dóor démb moo di Shakhtar Donetsk, 2 bal ci 0 lañ ko dóor. Waaye match boobee Edin Dzeko doxal na bu baax a baax, waaye kenn du kii di Perisic, ndax match ba dafa dox bu baax a baax, moom mii di doomu Croatie. Ñii di Naples nag tegale nañ ñaari défaite ginnaaw bi ñu amee défaite ci Scudetto ba. Démbit am nañ défaite ci Ligue Europa. Kon nag Spalletti ak waa Naples jafe-jafe yaa ngay door. Ñu jógee Corriere dello Sport dem Milan, fekk fa Gazzetta dello Sport. Ligue des Champions bi safara la de, waaye fële ca Milan moom équipe ya fa nekk ña ngay bëggee, muy Inter ak AC Milan. Ñu njëkkee ko ci waa Inter yi nga xamante ni ndam li ñu am démb, doomu Bosnie bii di Edin Dzeko war nañ koo sant bu baax, ndax ñaari bii la dugal. Waaye fële ca AC Milan, kii di Messias di doomu Brésil moo këpp yëlwaanu waa Atlético de Madrid. 87e minute ci la dugal bit bu rëy a rëy. Loolee tax ñii di waa AC Milan di yaakaar nag qualifié ci huitième de finale ya, te loolee lépp ci dernière journée bi lañ koy football. Kii di Atlético de Madrid moo jël ndaare, AC Milan jël troisième, te ñoo tolloo ay poñ. Ñii di waa AC Milan bu ñu amee ndam ci kaw Liverpool rek, bu fekkee kii di Atlético de Madrid dóorul lu bari kii di Porto, ñoom mën nañoo dem ca huitième de finale. Waaye Porto moom bu dóoree rek, Atlético de Madrid ak AC Milan yépp dañuy toog, ndax Porto jamono ji moo jël deuxième topp ci Liverpool mi nga xam ne qualifié na ba noppi. Bu fekkee dafa am ndam ci kaw Atlético de Madrid, moom ak Liverpool ñooy ànd dem ca huitième de finale ya. Kon gaa ñi, yëf yi foofu la buuree. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ba beneen vidéo incha Allah.